Aviation Tourisme di agence de voyage bu nekk ci Touba, route de Guédé, moo leen di yëgal mbokk yi lu jëm ci aj 2026. Taamu leen ko ndax ngeen am aj bi ngeen bëggoon, xeme mën ko ci ay bànneex ak tawfeex. Touba Aviation Tourisme propose leen package bu complet ngir aj 2026. Mbokk yi, di ngeen ci am billet d'avion, hébergement confortable ci hôtel yu mucc ayib, am transport sur place, restauration, am visa, waaye tamit di ngeen def kullu ziar bu ngeen àggee ca barab ba. Ngeen di ci ànd ak guide yu xam wàllu wi, ñu leen di wan na laak naka la, di leen di gindi, di leen di gunge saa su nekk. Waaye mbokk yi, jàpp leen le 21 décembre 2025 dinañu nag arrêté lépp lu jëm si wàllu pay mi jëm si transport, hébergement ak restauration foofee ci Arabie Saoudite. Moo tax ngeen war a nag jël seen ay matukaay. Waaye le 8 février 2026 dinañu tëj lépp lu jëm si inscription bi, bindu bi ñeel wàllu aj Màkka 2026. Le 20 mars nag mbokk yi, visa yépp dina fekk mu disponible, ngeen mën si jot. Le 18 avril 2026 ñu fas yéene départ dem ca barab bu sell ba. Agence bii di Touba Aviation Tourisme yamul foofu de, ndax mi ngi yëngu si wàllu aj, waaye tamit agence bi dina leen accompagner si lu jëm si wàllu umra. Day def assurance voyage, location de voiture, waaye tamit bu ngeen amee xaalis bëgg ku leen ko wecci, fii la gën a gaaw. Contacté leen ñu gaaw si 33 975 20 55 wala 77 643 27 70. Sunu email moo di ahmadou94@gmail.com. Touba Aviation Tourisme mooy seen partenaire de confiance ngir ngeen mën dem aji ak jàmm, dellu si ak jàmm.
يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير.
Lii nga def nag ñun la waroon. Soo toogoon nu fekk la fa nga nekk, waaye xam ne gan ñi say gan lañ, ndax gani Serigne Touba lañ, te fi nekkal Serigne Touba. Moo tax nga dagg say ittee, topp naaj wi, ànd ak say taalibe. Foofu gan nekk rek gu jógee Sénégal nga jaar fa saafonteeg moom. Loolu nag soññ nañu lool, ndax xam nañ ne liggéey bi ñor na la. Lii sëñ ma Jóob wax tam, man wax naa ko, dama ne ren de Sarsara ji moom bu amee sëñ bee, saa bu amee sax sëñ bi la, waaye ren nag dog nga ci dogu ci fas yéene mu am, moo tax mu am. Te bu amutoon, yaakaar naa ne ñu bari du leen neex. Kon nag ñu ngi lay sant ci pësteef boobu ak jaayante gu nga jaayanteeg sa maam ba tax bis bi mën a am bañ taasu ci barke bi. Ñu di la wax ne soxna maam Isa ni mu ko waxee woon rek, man daal fu sëñ Sidi féete rek fa laa féete, ndax man xam naa ne moom la sëriñ bi teg gànnaar te maa ngi ci ginnaawam, te tam musumaa gis kenn ku dul moom ci kanam muriti gànnaar. Kon nag man lu wax bari bare yooyu sama yoon nekku ci, sëñ Sidi rek laay àndal liggéey bi. Te xam naa ne tam li ma ko gën a jàppe mooy dafa jàpp ci ñi gën a néew doole, ndax maanaam jamono ji soppeeku na soppeeku goo xam ne am na ñoo xam ne sax fu dara nekk rek la ñuy wuti, waaye moom taalib yi gën a suufe rek. Kon nag Mbàkke, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la xamal ni tam sa jàmbaar yii sant nañ leen, gërëm nañ leen turu soxna si. Kere bi ñuy ñëw Sénégal, bi ñu tolloon Ndar lañ ma woo, ma woo soxna si, mu ne ma tey maa ngi Daaru Karim, damaa bëggoon ñu fekk ma Daaru Karim. Waaye bu ma leen ko waxee teguñ ci baat, damaa toog rek soxna si ñu ngi Daaru Karim. Ñu ñëw dar kër sëñ Modou Kara, ñaari fan ànd nañ ko yoo xam ne ñoom ñii añ bi sax da leen di fekk ci activité yi. Dañ dal li ñu sëñ Sidi yónni moom fee jeexut duñu am sago defee leneen. Kon sëñ ma Jóob mi ñu ngi koy sant, sant sëñ Assis mi nga xam ne moo nu jël si fële ci frontière ba, def na li mu war a def lépp. Biñ ñëwee itam ci yoon bi, ñun amul benn arrêt buñ taxaw, benn arrêt buñ taxaw amul. Moo saa wuñ taxawee rek, force de l'ordre yi, fan ngeen jëm? Sarsara, bismillah. Waaw, kon nag loolu lépp sab liggéey la, ndax metti woon na lool nag. Ñun ñi fekke woon démb, bu fekkee tey, xam nañ ne metti woon na, changement tam yu bëri am na. Te loolu lépp su amee, Mbàkke, sa ñaan la ak sa taalibe yi, seenu mbaax ak seenu cawarte ak li nga leen di digal ñu di ko def. Kon nag yàlla na leen sëriñ bi doon la fay ci barke borom Tuubaa. Taalibe yaa ngi nii, moom nag ngërëmal sëriñ bi rek suñu ko amee lépp a ngi ci. Kon daal ñaan nañu rek Mbàkke ñu am ngërëmal sëriñ bi. Maanaam démb bi ñuy jéggi dane ma ndax ma togg añ ak reer, ma ne ko déet sabara, bul togg añ, ndax Louga ba ñu fa jaaree am na soxna su baax soo xam ne 4 heures de matin Mbàkke la indi añ bi, 4 heures de matin. Ma ne leen lii ci kéemaani Sëriñ Tuubaa yi la bokk, ndax añub 4 heures de matin man mosuma koo gis. Li ngeen war a añee suba, 4 heures de matin la ko pare, ba nga xam ne xiifun maruñ. Ma ne ko sabara, bul togg añ, toggal reer rek, ndax bala ñu ñëw dina guddi. Waaye su ma nekkoon toggal añ, toggal reer, dana ko togg. Kon nag moom itam ñu ngi koy sant ko gërëm. Dal yi yaatu na, mbokk mi nekk fii yëpp te mujj na coopéré ak ñoom ba nga xam ne kenn ku ne fa ngay dal fii mu ne xam nga ko, soo ñëwee doo ko laaj soxna si, doo ko laaj sa bara, na nga fay dem rek, te boo fa demee teraanga bu fa war rek danañ la ko defal. Kon moom itam yàlla na aw fanam gudd te wér.
Asalaamaaleykum.
Mbàkke Balla Aïssa, ñu ngi ziyaar ngeen gi koy ziyaar. War na sax yëkkati kàddu seen kanam, ndax yaay sunu sanga. Bu la neexee def buum ci sunu baat ne bu dul woon sa maam tey ji ñu ngi ne takki saret, sa maam nu génnee ci loola. Kon Mbàkke, boo toogee suñu kanam, mbégte ak bànneex gi nu am, Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa lañu koy seedeel. Sa jëmm ji du tey la fi mas a teew. Xam nga ma bu baax, xam naa la bu baax. Mbàkke, fi ma la teg du waaxu guddeeg bëccëg di ñëw ci noo ngi gisante ci woon guddi ak bëccëg ci xol yi, te loolu muy moo gën a am importance jëmm ji teew. Maa ngi lay gërëm di la sant, di ñaan Yàlla suñu borom mi am wér am kattan, yal na la roof kattan ak sutura ba lépp loolu naal ci sa yoonu maam wi nga weesu ci, mu defal la ci loolu raw sa njort. Yàlla mën na ko, sañ na ko, ci barke Cheikh Al Khadim, ci barke Cheikh Massamba, barke Sëñ Moussa Massamba. Soxna maam Isa mii jigéen la, wante gor la, garmi la, nit ku baax, gu yaatu, gu am yëg-yëg. Gannaaw Yàlla ak yenant ba, suma tur bu siiwee ci Sénégal wala réew Afrique, monde entier, kenn jiituwu ko ci, kenn jiituwu ko ci. Maag moom ci 20 at ak lu topp ñoo ngi ànd. Boobu Sarsara commencé gul, ba Sarsara commencé mu ci premier départ nu ànd ak moom ba tey. Ñëpp daal ñi nga xam ne ci ñi fa jiitu woon ci 20 at yi ba léegi, ci 85 2015 ba léegi wala 5 ba léegi, ñu ngi ànd ak ñun. Ñu gore lañu. Bu guddee ànd nañu ak moom, bu tàngee ànd nañu ak moom, bu seddee ànd nañu ak moom. Fanaan nañ ca poste ca yoon wa.
Wallaahi.
Taw bu di fanaan di juri suñu ko ba bët set.
Wallaahi.
Soxna si ñëpp dugg ci oto yi, moom mu taxaw ci biti.
Wallaahi.
Mu ngi nii, ñëpp mën nañu ma ko seedeel.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Waaw, ñun ñëpp góor gi fekke ngeen ko.
Wallaay.
Waaw, muy sotti taw ci suñu kaw. Benn oto la ñu yor, muy oto sëñ Moussa Massamba. Oto bi mooy def nawet di ñu jël si, di jël nit yi di yóbbu ci ca bërëb ba di maataam mu leen di dellu soit di leen jël si.
Rotation. Rotation.
Kon nag Mbàkke, maa ngi lay ñaanal, di ko ñaanal Yàlla defal ko wér ak tawfeex, defal ko sutura ak teraanga.
Waaw, sëñ bi mu ne sëñ Massamba maamam.
Maanaam day sëñ Tuubaa kese.
Nee na day sëñ Tubaay kese.
Sëñ Tuubaa njëkk ci moom, moom mujj ci moom.
Nee na sëñ Tuubaa moo njëkk ci sëñ Massamba, moo mujj ci sëñ Massamba, waaw.
Waaw.
Boo gisee moom dong sax moom la dëkkul woon Tuubaa.
Wallaahi Mbàkke, wallaahi, mu ne moom sax la dëkk la woon Tuubaa.
Mosu koo sore ci lenn.
Mosu koo sore ci lenn, waaw Mbàkke ba, wallaahi, wallaahi Mbàkke, wallaahi Mbàkke.
Gis nga.
ولا العين لسواي مدبرا بما على يدوم دبرا.
Wallaahi. Wallaahi Mbàkke.
محا توجه المكاره ليا.
Wallaahi dëgg la Mbàkke ba.
باق حبا بذكري.
Wallaahi dëgg la Mbàkke ba.
وهو ليا.
Wallaahi Mbàkke. Wallaahi
رديت وهو عني.
Yoonu yitte la, waaw.
Xam na ne am na barab, yeneen barab yu ñu war dem, waaye daal li ñuy wér te wër daal mooy jotaay bi. Li ko waral, sëñ bi, ñun sax dañ koo ñeewante woon, dañoon dañuy dem kuréel gu ne yebal délégation ñu ñëw fekk ko foofu, ndax ren jii dafa noppaluwul. Ministère yooyu ngay wax nii yëpp, moom moo fa doon demal boppam, moo fa doon demal boppam, ndax fi ko bis bi yegg ak li ko bis bi jaral. Waaye dañ ma mbooloo mi jóge Sénégal, li leen bis bi jaral ñoom tamit, ban jànkonteeki coono ba agsi fii, lu mu leen jaral ñun jaral nañ lu ko. Kon dinaa jóg fekki maam Issa fa mu nekk, ziar ko ak mbooloo moo nekkal yëpp, ziaral sëñ Sabara Fall. Nee na sëñ Sabara la muy def, man mi dama ko ñeewoon ni ko sëñ Sabara de Mbàkke ak jamono ni mu soppeekoo nii, ah man de sëñ Sabara ñeewante naa ko lool. Mun ma sëñ Sabara, mu ne mun ma sëñ Tuubaa ko téeñ yan ko, li muy def du ci dara, sëñ Tuubaa la. Nee na sëñ Sabara li muy def moom doonu ci dara, sëriñ Tuubaa kese la. Lu mu mën ren bu déwénee dina mën lu ko. Kon sëñ Sabara, loolu nga gën cee dal sa xel. Sëñ soxna maam Issa, ñu ngi lay sant bu baax yow tamit, yow ak ngor rek lañ xam ci yow. Voilà, gis nga ko yow moom, waa fédération bi, sëñ Sidi ni mu la jàppee, waa fédération bi noonu lañ la jàppee, baa nu ko raw, ndax ñun amuñu ku dul sëñ Sidi. Fu mu toog say wax rek la yor, te engagement ba nga jëloon ci sunu kanam, ci kanam sëñ Sidi ba léegi gisuñu ne nga dellu ci gannaaw. Yaa noonu Mbàkke, liggéey bi dama ko fas yéene ànd ak yow. Ah kon baax na, kon tawfeex rek. Sëñ Malick, yow ñu ngi lay ñaanal gudd fan, di la ñaanal wér, nga yàgg ci kanamu mbooloo mi, ndax wax dëgg Yàlla gis nañ sa taxawaay, ndax keroog ba sëñ bi ñëwee nee na ma sëñ Madine waxtaan nañ te ñu ngi ci am yaakaar. Kon yaakaar jooju bu demee toll fii.
واغفر لي جميع ما عصيته في الماضي والحال، واعصمني من المعاصي في الحال والمآل، آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Touba Aviation Tourisme di agence de voyage bu nekk ci Touba route de Guédé moo leen di yëgal mbokk yi lu jëm ci aj 2026. Taamu leen ko ndax ngeen am aj bi ngeen bëggoon, xeme mën ko ci ay bànneex ak tawfeex. Touba Aviation Tourisme propose leen package bu complet ngir aj 2026. Mbokk yi, di ngeen ci am billet d'avion, hébergement confortable ci hôtel yu mucc ayib, am transport sur place, restauration, am visa, waaye tamit di ngeen def kullu ziar bu ngeen àggee ca barab ba. Ngeen di ci ànd ak guide yu xam wàllu wi, ñu leen di wan na laak naka la, di leen di gindi, di leen di gunge saa su nekk. Waaye mbokk yi, jàpp leen le 21 décembre 2025 dinañu nag arrêté lépp lu jëm si wàllu pay mi jëm si transport, hébergement ak restauration foofee ci Arabie Saoudite. Moo tax ngeen war a nag jël seen ay matukaay. Waaye le 8 février 2026 dinañu tëj lépp lu jëm si inscription bi, bindu bi ñeel wàllu aj Màkka 2026. Le 20 mars nag mbokk yi, visa yépp dina fekk mu disponible, ngeen mën si jot. Le 18 avril 2026 ñu fas yéene départ dem ca barab bu sell ba. Agence bi di Touba Aviation Tourisme yamul foofu de, ndax mi ngi yëngu si wàllu aj, waaye tamit agence bi dina leen accompagner si lu jëm si wàllu umra. Day def assurance voyage, location de voiture, waaye tamit bu ngeen amee xaalis bëgg ku leen ko wecci, fii la gën a gaaw. Contacté leen ñu gaaw si 33 975 20 55 wala 77 643 27 70. Sunu email moo di ahmadou94@gmail.com. Touba Aviation Tourisme mooy seen partenaire de confiance ngir ngeen mën dem aji ak jàmm, dellu si ak jàmm.